Maaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag Madame Dia bëgg a réaliser benn pizza à base de spaghetti. Maam fi spaghetti bu sew bi, dama ko damm trois fois, dama ko damm daal trois, longueur bi trois laa ko damm. Léegi nag dama ko bëgg baxal. Pour ma réaliser ko nag, dinaa soxla mozzarella, dinaa soxla nen, dinañ soxla tomate fraîche, dinañ soxla tamit passata di pomodoro pour pizza bi. Voilà, loolu daal lañuy soxla pour réalisation pizza spaghetti bi. Ok, kon ñu jublu ci préparation bi. Li ñuy njëkk a def mooy baxal suñu spaghetti. Teg naa sama pentole ni, bu ndox bi baxee rek, def naa sama toq diw. Bu ndox bi baxee rek, ma sotti ko ci, baxal ko. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey. Bi ma baxalee sama spaghetti ba pare, dama jël benn nen bi jaxase ko ci. Nen bi mooy tax boo ko defee ci poêle bi mu maintenir wu dëgër, mel ne kiiwu pat, daf koy boole mu taqaloo. Léegi nag lal naa ko nii ci poêle bi. Léegi damay jël sama pomodoro passato bu pasta, ma def si. Léegi def naa pomodoro. Léegi damay jël sama soble, ma def si. Voilà, voilà, léegi def naa ci, teg naa ci sama mozzarella, teg naa ci tomate bi. Léegi nag dama ciy teg sama feuille de basilic, suy ci origano bi. Voilà, léegi nag dama koy tëj, def naa ko feu bu du, bàyyi sama fromage nag mu def liggéeyam. Kon ba ci kanam ci dégustation bi. Voilà, sama spaghetti pizza spaghetti pare na. Ah, macha Allah, fromage bi seey na. Comme ça sent bon, ça sent bon, macha Allah. Léegi nag ñu jàll ci dégustation bi. Waa lii yépp ci waañu Madame Dia lay xewe. Bon appétit à tous. Voilà, Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Macha Allah.